Huna fii intaha layam la mate tasawudu sigaari, téere bi tudd tasawudu sigaar, bi hamdi rabbi ànd ak sant sama boroom, almaanixi saxaari kay aji fekk toroxte. Téere bi nee na foofu la yem, mi ngi delluy sant Yàlla mi ko dimbale ba téere bi àgg, Yàlla mi nga xam ne moo mën a fegal ab jaamam toroxte. Nazamtuhu way naa ko li wajhi rabbi ngir jëmmi sama boroom alkarimi bi aji tedd, murtajiyan mbir mu may aji yaakaar minhu ci moom tawaaban ab yool laa yori yi mu bopp du deñ. Nazman way yaquudu wow dana wommate lil xuloomi jëm ci xam-xam ya wal xamali ak jëfe, walit ta'addu bi ak jëm ci teggiinu, yu yassiru dana yombalit al amala mébét ma. Orjo satan te mu di aw rajas, naa fixatan wu di aji jariñ, mubaarakatan wu di wuñ barkeel, musharakatan te wuñu bokkaale bayna dawi saadatin ci diggante woroom texe. Téere bi nee na Yàlla rek a tax ma taalif ko, te it moo ma ci may digal, moo ko yonanteem ne ma taalifal téere bi, ma door koo taalif. Dana ko wax léegi ci mujjug téere bi ne dañ ko digal mu door koo def, tëbul tëb rek def ko. Mu ne kon téere baa ngoog àgg na, Yàlla rek a tax ma taalif ko, maa ngi ci yaakaar nag mu fay ma ci tuyaaba ju amul àpp. Yàllaa ko def nag muy téere boo xam ne yett yi am solo ci lay wommat nit ñi di leen ca jëme, te mooy xam gu am njariñ ak jëf ji yiw ak teggiin. Yett yooyu ci la téere bi wommat doomi aadama yi jëme leen ca. Te yett yooyu ku ko taqoo lépp loo bëggoon dal lay yomb. Nam ko waxe woon nee na da ko daaj daaju rajas, muy téere bu ama am njariñ di bu Yàlla barkeel barkeel, te ñi Yàlla nar ci ñoom texe buñ gisee téere bi dañ koy xëccoo, kenn ku ne ne sa moroom dooma ci ëpple. Wallahu Yàlla rabbiya kay sama boroom, xabila Yàlla na nangu dan nizaama wile way bi jaahil muntaqa ci daraje kañu tànn. Salla Yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom bi salaamin ànd ak dolli wóolu yuntaqaagug def na ko tànn. Naafixan mbir mu muy aji jariñe bihi ci téere bi kulla sa'idin jëpp aji texe, naasixin kuy aji laabiir, muntabihin kuy aji yeewu. Fala yazaalu ba du deñ jaaliban di aji ñoddee ilaa boroorin jëm ci ak mbaax, wa daafixan te aji jiñ kulla shaqaayin gépp texee di wa xuróorin ak gépp woru. Ne maa ngi dollee ñaan Yàlla saa boroom, xam naa ne nangu na ko, waaye Yàlla na ko dollee nangu te jariñ ci képp kum namm ci moom texe. Ku Yàlla namm ci moom texe rek Yàlla na ko jariñ ci téere bi. Ba téere bi mujj di ñoddee rek jëme ci mbaax, tey fekk ak a dàq lépp luy texee di ak lépp luy nuru ak woru. Addina digal na lii ñeel ma fii nazmihi ci wayam allahu Yàlla assamadu kadi kuñ jublu ci aajo, wala yajuru te du ñoddi lii jëme ci man dawaax ye kamadin sababi njàqare mbaa nga ne way woote njàqare. Nazamtuhu way naa ko li wajhihi ngir jëmmam ja alkarimi jay aji tedd. Washtaraati jënd na silaax yi samay njaay maxat takrimi ànd akuk teral. Alhamdu kon xeeti cant yépp lillahi ñeel na Yàlla, wasalla te Yàlla dolli tedd nga sarmatan faw xala shafihi ci aji ramooja dil masaaya kay boroomi ngëneel ahmada te moo di Ahmad, wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak ay saxaabaam. Wa yaxmadu te mi ngi dellu di sant alxabdu jaam bi alxadiimu kii liggéeykatu yonante Ahmadu, turam moo di Ahmadu Bamba, mi ngi delluy sant malikaxoo boroomam. Dane Yàlla ma digal ne naa taalif téere bi, ma door koo taalif, topp ndigalam loolee, jëmam rekk a tax ma taalif ko. Te Yàlla moomu kat lépp lu ma doon jaayanteeg moom Jënd na ko boole ca dolli ma teraangaam. Li ma ko doon jaay rek jënd na ko boole ca ay teraangaam. Kon maa ngi koy delloo sant di ko ñaan mu dolli teraanga sang bi nga xam ne mooy Muhammad ak ay mbokkam ak i saxaabaam. La ma tàmbali woon téere bi rek mooy waxoon ne man jaamu Yàlla bi di liggéeykatu yonante bi tudd Ahmadu Bamba maay taalif, loolu laay daaneele ne man jaamub Yàlla bi di liggéeykatu yonante bi tudd Ahmadu Bamba maa àggale la ma doon taalif te àggalee ko dollee sant Yàlla ak julli ci yonante bi. Mu daaneele subhaana rabbika, tudd naa selluk sa boroom, rabbil xizzati may boroom tedd nga, xammaa walis la nga xam ne yasifoona yéefar yi ak way bokkaale yi daañu ko ko melal moom Yàlla. Wasalaamun jàmm alal mursalina nekk na ci mboolem ñi Yàlla yónni. Walhamdu xeeti cant yépp lillahi ñeel na Yàlla rabbil alamina kay boroom mbindeef yi. Subhaana rabbika sëñ bi dana koy daaneele ay mbindam yu bare bari mu nekk ca suuratu Saafaat. Suñu boroom ne yonante bi sa boroom day sell na lool, soreeg lool li nga xam ne moom la ko ñi weddi ak ñi bokkaale di waxal ci doom ak lu ko nuru. Moom day moom lépp, ndax lépp moo ko sàkk, te it amu ci doom mbaa baay mbaa yaay mbaab nawle, ku bokkut ak moom rek moo la sàkk, moom la nga dib jaamam. Moom nag moo yeyoo cant ci yëkkati ga muy yëkkati ak dimbali ga muy dimbali yonante yaak ñi leen gëm te topp leen, ak na muy gàccaayale ñi nga xam ne ñooy weddi Yàlla ak ay ndawam. Yàlla yëkkati gi muy yëkkati ña gëm tey topp ak gàccaayal ga muy gàccaayal ñay weddee ka bokkaale kay moy, loolu yeyoo na ca gépp cant. Subhaana rabbika jooju nag taamu nañu soo toogee bay bëgg a jóg nga wax ko door a jóg. Man sarrahu ay yaktaala bil mikyaalil awfa min al ajri yawma al qiyaama falyaqul aaxira majlisihi xiina yuridu an yaquuma. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Ku bëgg bu ëllëgee ci bis penc bu la yàllay nattalaka peeseel say tuyaaba mu nattale la ci nattukaay ba gën a mat, soo toogee bay bëgg a jóg rek waxal subhaana rabbika jooju. Hadis boobu Ibnu Abi Xaatim da koo nettali, waaye nag mursal la. Am na it fu ñu ko nettalee muy mawquuf, mu yem rek ci al imaamu Aliyu jàllut. Taalimun li ak xamle la.